Gannaaw tuuma yi ñu teg Ousmane Sonko, Ousmane dellusiwaat na ci di ci leeral lu bari. Mi ngi ko doore ci nuyoo, waaye itam teel a wax ne état bi moo nekk ci ginnaaw, joxuñu sa kenn ku dul président de la république Macky Sall moo nekk ci ginnaaw, moo sooke mbir mi. Ousmane Sonko di indi ay firnde, wax la ko yóbbu ca barab ba, weddiwul ni dem na fi nga xam ni mooy fi ñu doon maase ci barab boobu, nee na dem na fa. Weddiwul itam ne maase wu na, wax na ne ñaari nit ñoo ko doon maase, ay jigéen lañ. Nee na góor la sàkk woon, ñu ne ko amu fi, mu laaj imaamam wala bokk ustaasam, ustaas ba xamal ko ni bu dee da ngay faju rek l'islam may na la ko, mu daal di dem daal di faju 2 fan ginnaaw loolu. Nee na tàmbali faju te nee na ba mu fa demee dañ leen damaa yàkkamte, 10 minute rek laa leen may, jël ñaari nit, ki nekk ci wetu ndeyjoor gi, ki nekk ci wetu càmmoñ gi, ñu daal koy maase ci nu mu gën a gaawe, mu daal di génn. Nee na ba loolu jàllee rek ca la ndaw sax daal di wax ni daal dem daal koy plainte ak ñamu ko àndal complot ci tënk rek, wane ne dañoo complot ngir plainte ko. Biñ ko plainte rek ci brigade recherche bu Dakar, tey jii Ousmane Sonko yët nañ ko këyit bi wane ni dañ ko convoqué suba ci 11h te war naa wuy ji. Ousmane Sonko nag nee na du dem ndax malaanu kirlaayam moo ko muyul muy dem, ndax député la, kon dañ ko dindi, war a dindi ba noppi mu soog a dem ci yoon. Nee na du wuy ji, waaye yemut foofu. Ousmane nee na képp ku ñëw di ko jël si, nee na dina jàmmaarloog moom. Jàmmaarloog moom boobu nag Ousmane Sonko mi ngi ciy dem na ba ciy woo askanu Sénégal gi yëpp, nee leen mi ngi leen ciy woo, mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Ousmane nee na lii du yëfam waaye yëfu réew mi la, kon mi ngi koy yëgal waa réew mi yëpp. Nguur gi li mu fi nekkee di jaay doole di bunduxataal nit ñi, nee na loolu kenn waru ko caa bàyyi. Ousmane nee na kon loolu mi ngi ciy woo askan wi yëpp ñu ñëw jàmmaarloog moom, ndax suba ci 11h kon foofa du tàng, ndax Ousmane Sonko duñ ko jël si ci guddi gi. Lii laaj la rek bu ma leen di laaj. Ousmane Sonko dem na bay wax ni li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw bari na, waaye loolu maak samay avocat déggoon nañ ci, buy jàllee dinañ ko wax incha allah. Comme dañ ko woo suba te na yëf yi mi ngi ci yoon, am na foo xam ni du ay arme la yoo xam ne du ko mën a gën a génne. Am na ndaw si ñu ko jox xaalis, nee na ñi ko jox xaalis tamit loolu dinañ ci ñëw. Complot bi daal war na ne bari na. Nee na fi nga xam ne fa la ndaw si doon liggéey, ka ko doon liggéeyal tamit kooka position yi mu jël tax na gars yi digg nañ ko xaalis mu lànk, torturé nañ ko mu lànk, ba jamono ji dañ ko téye ngir bëgg rek mu teg ay tuuma Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag bi muy daaneel wax na ni xeex bi du ko bàyyi noonu, waaye bi lu ne def nañ ko ko, bu naxataal nañ ko lu ne, waaye bii nag nee na day nurul ndaw maay mooy li gën a rëy, mooy cuuki fin bi fii lay yem, tëggum semmiñ lay doon, neex benn naqari benn. Lii la ñu mën a tënk ci kàddu Ousmane Sonko. Buñ ko doon wax ci benn baat dañ naan nee na tuuma yuñ teg ci kawam na te Macky Sall moo ko teg, woo nañ ko suba waaye du wuy ji, te buñ ko jël see dana jàmmaarloo ak ñoom, te xeex boobu mi ngi ciy woo Sénégalais yépp. Jaa ngeen jëf.